Clip bi pare na, clip bi garaaw na. Clip bi 7 millions du caaxaan. Gars yi nee nañ ma doolaal dara. Ah, garaawul, garaawul, lu am baax na. Waaye saa ngi nii, xoola saa Touba ngi noonu ànd ak El Hadj. Yor nañ benn mbuus. Lan lañ ci def? Mboq. Waaw, loolu tamit saa foog mu leeral ci Malick. Malick, bàyyil xel loolu. Saa li ma koy laaj nii, bàyyi ci xel. Malick Samb lu TV, kaay kaay. Saa gis nga leen, gis nga leen, gaa yaa ngi lambu, gaa yaa ngi lambu. Modou Diop nee na Lamine doo laal dara. Jërëjëf. Mohamed Diop, Ibrahima Gueye, Oji Mbaye Diop, Babacar Diall. Babacar nee na ma 7000 francs sax doo ko am. Jërëjëf Babacar, sa yéene rafet na. Babacar, sa yéene rafet na. Babacar, sa yéene rafet na, jërëjëf. Abdoulaye Ba, Rimzo, Cheikh Tidiane Sow. Saa Touba ngi noonu. Saa kaay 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 nii. Saa non, saa sonalu ma la de. Da nga indi coow ci dëkk bi. Saa waa Dionewar nee na tegoo fa sa tànk. Gars yi nee nañ saa day sóob, tegu fi tànkam.
Man li may wax rek, fi ñu toll nii aw ma dara lu ma leen wax, mais ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, le 24 ci guddi lu bëree bëri dana feeñ, ñu door a comprendre ñoom.
Non non, lu ñu ay bésu wax la, amul junj.
dama Am ñoo xamante ni soo jàkkaloon ñoom ne leen lii asamaan la, ñu ne lu du asamaan. Ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba fii may waxe yow, keroog lay door a yéeg gaal man dugg foofu. Barke Seexul Xaddim. Te ki ma àndaloon, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jàmm gën, ki toogoon noonu sama wet, ñoom xam nañ ko, xam nañ fa mu dëkk, xam nañ ne biir Joal la dëkk, te xam nañ ko bu baax, xam turam, te am na ñu ko ci woo téléphone na ko waroo ànd ak Sa Touba. Kon ñi nga xam ne xamuñu mun nañuy wax, mais ñoom xam nañ ne man dugg naa fa.
Open press ci biir.
Ay doomi séeréer laa àndaloon, te wax naa leen ëppale wuñ ma fa. Soo waay bu ma jógee fii di même bu fekkoon ne dañ ne Sa Touba maam daa ñëw dugg ci biir géej gi di def lii ak di def naa sax, ñoom nañ fàttaliku lan laa mën a def kon ba dugg fa. Bu dee ñoom ñoo moom foofu, nan laa mën a def ba dugg fa man?
Mais am na ñu ne saa nan ngay defee vidéo taw yow fa ne woo sa bopp.
Lamine, dafa am loo xam ne xel mënu koo nangu. Am na foo xam ne boo libéré mën nga def li ngay def, mais am na foo xam ne boo fa nekkee camouflé rek nga mën a def. Yaa ngi dégg, jël li ngay jël, mais mënoo faa nekk naan da ngay orienté, da ngay def li jënga nit. Mooy li ma la wax rek, am na ñoo xam ne soo jàppoon seen loxo ne leen kii Lamine Seck la tudd, ñu ne tudd ko. Kii ñi am na doomu aadama yi, am na ñu gëmul Yàlla, gëmul yonent. Mënu ma wax ñu gëm ba man loolu concerné ma. Xam lan moo ma concerné? Li ma ñoroon te engagé ma, ma def ko, def naa ko, di xaar Yàlla. Wax yi bëri na, coow li bëri na, ñiy wax nañ wax, garaawut.
Bataille psychologique la rek pour jéem a déstabiliser Siteu.
Non, man yooyu du ma ci débat, mais bu lamb jeexee après dinañ waxtaan ci lépp, incha Allah.
Gëlëm fu mu jógee?
Après nañ ci def code ba lamb jeex.
Jërëjëf. Nee na nañ ci def code. Kaay kaay kaay, am na ñeneen ñu ñëw, am na ñeneen ñu ñëw, am na ñeneen ñu ma seen, am na ñeneen ñu ma seen. Kaay, am na ñeneen ñu ma seen si, am na ñeneen ñu ma seen. Gaa yaa ngi dugg si. Am na ñeneen ñu ma seen.
Sama xel dal na de. Serigne Cissé bu Serigne Babacar yegsi na. Sama xel dal na.
Ñaa xarañ dama dig 5 millions, waaye nee na ma li tax mu dig ma ko nag, xeeb Siteu mu tax mu dig ma ko, parce que nee na ma Siteu bu daanee ma jox la 5 millions.
Bu kan daane kon doo am. Yow feneen lañ la ko waroon a diggee, ndax waa jàmm gën faa ma làmb ak ñoom.
Waa jàmm gën a ngi làmb de.
Waa jàmm gën, il faut ma làmb ak ñoom.
Ñoom ñu ngi làmb de.
Ñoom nañ làmb.
Père Max Mbargane ngi làmb de.
Stress.
Père dugg na Jolof ba génn.
Ma la ko wax moo tax ma tardé.
Mbàcc mbàcc.
Ma ne mbàcc mi Moodu, mbàcc mi Sonko bàcc réew mi, Moodu na ko bàccee wàllan Sarr ja Jonwaar fépp, mbàcc mi na mel noonu, loolu laay wax bari.
Moom ñaata la teg? Ñaa joxe na 2 5 millions. Sëñ Mor nee na teg na ci 2 millions.
Man baatin laay teg, man baatin laay teg, baatin laay teg. Le 24 soreetul guy gi, wax ja matu ko.
Borom kéemaan. Eh, ñeme woo, ñeme woo. Laay Siteu ñeexut a ñeme, Siteu neexut a ñeme. Moytul sukar si, moytul sukar si, moytul sukar si Pape, moytul sukar si. Déedéet, moytul sukar si.
Alamine, ñu ngi nii, ñu ngi ci open press bi.
Kii mooy Pape bu xarañ loo. Monsieur le maire Pape bu xarañ loo.
Ñu ngi nii si open press bi.
Pape bu waale wala bu xarañ loo?
Non, ñaar yëpp, Pape bu Waali, Pape bu xarañ loo. Waaye instant bi moom Waali xewul, xarañ loo moo xew. Waaw.
Sa xel est-ce que dal na?
Ah non, bañ a kaa dal. Dañuy xaar dimanche rek, Yàlla may ñu ndam. Modou mi ñu gis fan yi, état bi mu yor mosuñ koo gis si àdduna bi mu yor.
Waa Dionewar nee na jeex na.
Ah non, waa Dionewar dañuy wax rek, dañuy wax rek. Nañ leen xaar ba dimanche rek. Lamine, dimanche yi nga xam ne mbir mi roi bi day ñibbi si waat, incha Allah.
Modou Baye Fall a ngi nii ak Jamaïcain. Modou Baye Fall ak Jamaïcain. Mais xoolal jam, xoolal jam li mu sañse, xoolal jam li mu sañse, xoolal jam Birmingham, séeri Birmingham, le nouveau marié. Jam temps yaa ngi am biir de.
Non, belli la, belli nga may toppatoo.
Jabar de mën na lu ne.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Picc picc sax amatoo ko picc.
Buñ la bëggee wax, xoolal, xoolal ku nekk safara, tànnal célibataire. Buñ la waxee dama indil ma ku nekk safara, tànnal célibataire.
Promoteur nga, dëgg la, mais da nga am ay ak Modou Lo ay relation yu yàgg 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 depuis muy dëkk ci làmb ba léegi. Ndax sa xel dal na ci combat bi ak waa Diamaguène ni ma leen déggee ñuy wax? Dionewar dem naa fa open press, gis naa décision yi nga xam ak engagement yu jël ci combat bi. Yow en tant que promoteur, en tant que wóolare Modou Lo, ndax sa xel dal na?
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Lutte TV fu waay mën a nekk ci àdduna. Maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal promoteur bi organisé lamb ji jàmm ak xewal ak sutura, Mansour Ba. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaari doomu Sénégal ñoo jongante, Siteu ak Modou Lo, ñëpp ci réew mi la ñu dëkk. Victoire bi génnul réew mi, lu mën a xew Sénégal lay fanaane. En tout cas nag ñun ñëpp xam nañ suñu diggante ak Modou, mbër yëpp suñuy xarit lañ, waaye nag ragal fet day xañ a wërsëg. Ku ne Jamaïcain xam diggante moom ak Modou, relation yu baax yu ñu am. La preuve, Lamine, fu ma mës a tëgg làmb fekk na ma fa. Kon nag kooku bu amee bés, même bu loon làmb, dañ si taxaw taxawaay biñ si war a am. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Gars yi wax nag di tiit, xam Modou. Modou moom dégg naa sax waa ji ni mu ko bàkkee. Non, du ngaaga Moussa Yacine nee na ten bu fukki gaynde wër, ab ragal du sa naan fit ba day maas. Xam nga bàkk bu bees bi loolu la kere, nee na ten bu fukki gaynde wër, ab ragal du ca naan fit ba day maas. Kon Modou ragal warul ànd ak moom, te yaakaar naa tamit li mu yor du caaxaan na koy jëlee ci moom, te bi mu ko yoree ba léegi mu ngi koy prouvé.
Ah mais Siteu dafa pare, ay mbokkam ngemb ko, waa Dionewar nekk ci ginnaawam, dalal xelam aussi moom mu liggéey. Est-ce que tamit loolu tamit munuñu ci am njort bu rafet que ni Siteu mi dimanche ma ne def différence?
Waaw non, c'est normal. Siteu, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ ko war di féliciter, ndax bi mu ñëw ci làmbu ñëpp dañ ne kii matul mbër, du sori ci làmbu. Mu am ngëm-ngëm, am courage, liggéey tey, liggéey tey ba ñëw di bëreeg roi des arènes. Kooku mënoo ko mimal dara. Modou Lo kooku kenn du ko amal utal frontière, ndax bëre na, bëre na ku nekk, te dañ ne ku war ñay ba wàcc ko, loo warati Lamine waret lay doon. Te nag ñu ne bëgg ak gawar bu la taxee maf ñondom signal, loo am di nga ko jëndee lay taay. Man nag maa ngi koy félicité ci lim def, ndax dafa jël open press bi yóbbu ko biir dëkkam, ay mbokkam ñi nga xam ne tey bu amaan bis ñoo naan déplacé wu, mu dem delloo leen jukkal. Loolu lépp ci lu yokku làmb la, ndax yóbbu na ci événement bi beneen niveau.
Waaye li ci des mooy ñu ñëw bëree ko ci fair play, xam ne Modou ak Siteu dañu yàgg am relation. Lamine, li ma la wax, man maa fekkee. Yàgg naa fekkee Modou Lo bëree ba pare, Siteu taal otoom. Waxuma xam nga ñu bëre ñaan ay xew ay relation, man maa fekkee Modou Lo yàgg na bëree ba pare, Siteu taal otoom ànd ak ay xaritam ñëw gaare buntu kër Modou Lo di ko xaar pour mu ñëw mu félicité ko.
Siteu ni bi ñaari yoon la gis Modou Lo.
Non, man li ma lay wax, man maa fekkee Yoof Modou Lo yàgg na bëree ba pare, Siteu taal otoom. Bu fekkee ñaari yoon la ko gis, ñaari yoon yooyu si la bokk. Taal otoom ñëw kër Modou Lo di ko seet. Kon ñoom yàgg nañu am ay relation avant yëpp di xew. Sport nag lii la, day maye xaalis, ndax tey kase bi mu bëree ak Modou Lo, su bëreewutoon ak moom du ko am. Modou Lo tamit li mu bëree ak Siteu, suñ bëreewutoon du ko am. Kon lamb sport dañuy mayante xaalis. Sport bi benn tàkkusaan kese la, culture bi sax ëpp sport bi bokk. Kon loolu war nañ ko mën a def, mbëri di bëree seen biir, di mayante xaalis, seq teraanga, seq wax ju rafet, ba buñ bëree ba pare seen relation continuer. Ñaata mbëri fi bëree ba pare nekk xarit? Gris Bordeaux ak Eumeu Sène rek doy na seen misaal. Bëree nañ ñaari yoon, combat bu gën a métti noonu ci soir dafa am. Dóor yi mel ni mbàccum bette, dóorante tàkkusaan ba timis. Bi ñu paree tey, xoolal relation yi ñu am. Kon
Mais jam poids bi Modou Lo yor, yaakaaroo moo nil ko jafe-jafe ci combat bi?
Da nga koy laaj ci technicien yi ko yor. Xaj na ku doon bëreeg 100 kilos wala di bëreeg 90 kilos, boo demee ba jël combat bëree ko 115 kilos wala 110 kilos wala 120 kilos, bu la neexee am na foo ko teg. En tout cas daal, man gis naa ko mu tuus, gis ko mu daw, gis ko mu entraîné. Xam naa ne lim yor ci yaramam yàqalu ko, handicapé wu moo ko moom. Waaw, loolu moom mun naa ko gëm. Waaye nag lamb ji, arbitre dinañ vigilant, lu leer laa lay wax.
Lamb ji na arbitre yi vigilant. Momo Production ngi noonu, borom xel comme automobile, kooku mooy Modou Baye Fall. Coach yaa ngi noonu kaay, coach Lato, coach Jabon, coach Lato, coach Jabon.